Sëñ Badara Ndim nga xam ne it moom suñ gis sëñ Mamadou Ndaw gis ko ci wet ga, xam liggéeyal Cheikh Ibra dong leen ñor. Ñu ngi leen wax ne dal leen ak jàmm. Seen tànk yi ngeen fi dox si ngir liggéeyal suñu maam ju baax de, yal na leen ko fay, yokk leen ba ngeen yëg ko, ba fi ngeen bëgg a yóbbu liggéey bi ngeen àgg fu kawe seen njort. Di leen xamal yi nag, lii moom yaakaar naa ay at yu baree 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 ngi nii moo am fii ci Touba Paris. Baye Fall yi daal dara ñoru leen lu dul turu Yàlla bi. Lu mu xat-xat daal, bu samedi jotee kenn ku ne la nga nekk moom da nga ko bàyyi ñëw, même bu doon benn 10 minutes nga fi sikkar sax, da nga ñëw ci turu Yàlla bi sikkar ko fi. Loolu moom ay at yu baree bare ngi nii moom ma teewee ko fi, mosuñu koo jëlal ñoom ab samedi. Loolu yaakaar naa ne ñu nekk Sénégal sax mënewuñ ko noonu, ndax ñu ci ëpp ci foofu xew moo leen tax a sikkar, waaye daje rek di sikkar moom yaakaar naa ne man fii laa ko njëkk a gisee. Te it ku ñi nga leen gisee mooy du caméra bi wala film bi moo tax ñu mel nii, déedéet, nii lañ mel. Ku dugg ci salle bi da ngay jàpp ne daanaka yaa nga Tuuba. Li nga njëkk a def mooy summi say daal teg ko nële, ànd ko yar ak teggin, màggal turu Yàlla yi ba génn fi. Ci lii lañ nekk ba mu leen xamee ba tey daal, ci lii lañ nekk, di ay mbokki taalibe yoo xam ne ñu bëgg Cheikh Ibra lañ di ko dund. Maanaam loo leen ni wax lu Cheikh Ibra moom duñ la déglu sax, ñorul leen. Waaw, Cheikh Ibra dong la ñuy dund. Waaw, loolu daal naka na ñëpp xam ne daal Baye Fall yi daal Cheikh Ibra dong lañ fi dund. Ku ñëw ndax Cheikh Ibra, ñu ànd ak yow ca la nga nekk muy liggéey. Ku ñëw ndax leneen nit te gisuñ ci Cheikh Ibra, ñu bàyyi la ak sa liggéey. Ñoom daal ci loolu lañ nekk. Waaw, yàgg naa ak ñoom fii, waaye mosuma gis ñu nekk ci leneen lu ñàkk fayda wala loo xam ne wax dëgg Yàlla bu leen seen sëriñ fekkoon dina leen xeeb. Njabootu Cheikh Ibra yëpp lañ jël def leen muy benn, kuñ ci gis màggal la. Te loolu yaakaar naa ne lu am solo la, muy liggéey boo xam ne ñu ci ëpp ci ñoom ñi fii nga jànge, fii ngeen jànge sikar, fii lañ jànge sikar ñoom ñu ci ëpp ci ñoom. Te gis nga tubaarkàlla, yaakaar naa ne sikar si am na solo lool, neex na lool. Ñu leen di ñaanal daal ñoom li ñu bëgg ci yóbbu turu Yàlla bi ñu àggal ko dem ba di daje ci ay stade di ko def. Te Cheikh Ibra moom mën na lu raw loolu, ndax ñoom seen bopp de xam nañ ne Cheikh Ibra amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Ndax bu doon ñetti nit ñoo fi daan daje, daanañ fi daje di ko def jàpp ba tey jii. Yaakaar naa ne tey sax ñu bari ñëwuñ, waaye mbooloo dañ fi daje. Te loolu gëm ak bëgg dong moo leen ko may. Waaw, mën naa waat ne ñi ñëwee koo ci xaar sa xol bi Cheikh Ibra dong ko ciy fekk. Te loolu yaakaar naa ne lu am solo la. Waaw, man de dama leen xool di jànge ci ñoom, saa bu fi ñëwee dugg fii danaa jàngewaat ci ñoom. Waaw, loo xam ne ci ñoom laa koy jàngewaat, muy ak taalibe, muy ak bëgg Cheikh Ibra, muy aw doxin. Wallaahi na saa bu leen gisee danaa jàngewaat ci ñoom loolu. Te loolu ko yaakaar naa ak sant la bu baax a baax. Ñi seen kilifa yi nekk Sénégal daal na seen xel dal, xam ne seen ndong yi nekk fii ci lii lañ nekk. Waaw, ci lii daal lañ nekk. Waaw, newuñ ci leneen. Waaw, ñu ngi jéggul nag ci kàddu yi, ndax suñ kanamu kilifa lañ ko defee, waaye dañ ci am ndigal moo tax ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax, di jox kàddu gi sëñ Mamour Ndaw it mu sànni ci ay kàddu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax, ñoo ngi leen ziar bu baax a baax. Ñoo ngi jiital ci sunu nuyoo, sunu siyaar, ñaanal sunu yaakaar Serigne Cheikh Sidi Mokhtar mu yàgg fi ak Serigne Cheikh Fall jëm.
Amiin, amiin.
Waaye di ziar bu baax a baax sunu kilifa yu baax yi fi teew, mooy tàmbalee ko ci Serigne Maam Cheikh Fall moom Serigne Assane Fall moom Serigne Aliou Fall Mboor moom Maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye di ziar bu baax sunu sëriñ, sunu wóllëre Serigne Aliou Fall moom Serigne Fallou Fall moom Serigne Aliou Fall Mboor. Di ziar bu baax Serigne Cheikhouna Fall mi toog moom Serigne Ngunda moom Serigne Mbacke Fall moom Maam Cheikh Ibrahima Fall. Di leen ziar bu baax a baax mbooleem Baye Fall yi fi daje Yaakaar maam Cheikh Ibrahima Fall di wax ne kàddu yi matoon na daanaka bi ko sëriñ bi yëkkatee, ndax mooy suñu kilifa te bu xasee yëkkati kàddu waratunoo sax yëkkati kàddu, waaye kàddu yi ndigal la yoo xam ne daf ñu ko jox moo tax ñu sañ koo jël. Maa ngi jaajëfal baax sëriñ Aliou Badara Ndim mi ma bokkal ñëw fii ci liggéey bu tedd bi. Léegi rek nañu sëriñ bi xamal nañu su ngeen teeloon a yëgal day danañ fexe mbokki taalibe yeneen ñëpp teewe ko, ndax saa su ne nii lay mel. Nu xamal ko ne ko nun kat suñu borom dogal na xëy na sax jëwriñ yi miin na mu, waaye nag xam nga boo nekkee ci télévision mbaa écran moom liñ lay xëy na ñi lay miin dana bëri. Léeg-léeg itam nga am ñoo xam ne xamante nga woon ak ñoom bu yàgg, waaye géej géej gisa mooy tax muy fàtte. Te it lii it xëy na umpoon nañu ñu jege fi rek dégg na turu Yàlla dina fi jib, ñu ne nañ fi ñëw kon dund fi maam Cheikh Ibrahima Fall. Di siyaar bu baax a baax itam biñ wàccee fii ci dëkk bi, suñ borom dogal ñu ñëw fi. Ñëw gi it di ñëw boo xam ne Cheikh Ibrahima rek a tax ñëw fi, waaye bi ñu egsee itam ñu ngi ñu tàmbalee gàttandoo ca aéroport Serigne Cheikh Fall Khady Gueye moom Serigne Modou Ablaye Fall Ndar moom Serigne Ablaye Fall Ndar ànd ak ay Baye Fall ñu ñëw tertu ñu dalal ñu, ñu ñëw fi ngir liggéeyal Cheikh Ibra Fall ci ndigal Serigne Cheikh Jëmb Fall mi fi maam Cheikh Ibrahima Fall. Liggéey bi wax nañ ko léegi, li ci gën a fës mooy liggéey yi am solo yi nga xam ne jëwriñ wax na ko. Cheikh Ibra Fall lu deñ saa su ne ci di jot liggéey, ndax nag yoonu Baye Fall moom liggéey lañ xam, tey képp ku leen bëgg a dimbali da nga leen liggéey loo. Baye Fall yëpp ba ci bokk yam boobu ma kenn, ndax Cheikh Ibra moom liggéey la jëloon def ko muy jaamu Yàlla. Cheikh Ibra julliwul, Cheikh Ibra wóorul, Cheikh Ibra nattu asaka, Cheikh Ibra joxewul muuram koor. Cheikh Ibra daal liggéey ak joxe la defoon muy jaamu Yàlla. Loolu ci la saxal ñu ko fi masa wuutu ñëpp, ba ci ñi ko fi mujje wotu ci doom sët yi des fi, te ñoom ñii toog seeni maam ak seeni waajur loolu lañ xam. Liggéey yooyu nag li nga ko waxee léegi, koor gi ku di Baay Faal ku ne sa xel war na dem ci kumte kumte, ndax kenn ku nekk noonu am na buntu kër gum yaakaar, te kam yaakaar ma ngay togg yu ndaw yu joxe, kon am na loola fa war. Man nag yëg naa ne Baay Faal yi nekk fii jàmbaar lañ, ndax jàmbaar mooy am la nga sasoo sa kër kilifa def ko ba noppi sasoowaat ci biir daayira bi mu jëm ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu ak njàmbaar la moom. Tey nag loolu bu leen ci kenn génn, ndax mooy yoon. Kenn ku ne am nga buntu boo xam ne la la war sa digganteeg buntu boobu moom na nga ko def ba mu sëkk, ndax foofa nga yaakaar, foofa nga joxe sa bopp. Waaye nag li nga xam ne dañ koo sos ngir Cheikh Ibrahima Fall it tam lañ la ca sas nga di ko joxe it na mat sëkk ñu yóbbul ko ku fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu it mooy loolu rek fi xew. Te liggéey yooyu koor gi dara jiitu ko ci, ndax ñu ngi fii ñuy wax ak yéen te nam daan mel nu ko raw lay mel, ndax ku ne xam na ne kër Cheikh Ibra yokku la xam moom. Te Cheikh Ibra Fall kat nee na woon doom yoon wi day yokk te bu yokkoo ñu jiiñ leen ko. Kon góorgóorlu leen ci yoonu sëñ Bamba yi, daal di wax ne ku ci jàpp mu dem, ku ci jàpp mu dem, te ngeen cee jàpp mu mel ni yéen a koy doxal ngeen def a sag. Loolu waxoon kon yoon wi yoon wi dox la. Ki nga xam ne mooy buntu yoon wi nag muy Serigne Cheikh Jëmmu Fall, te man ma waat mën a waat ci Alxuraan ne mooy Cheikh Ibra Fall. Waxantuwuma ko ci moo fi représenté Cheikh Ibra, déedéet, teguma ko foofu rek de, moom ak ci sëti Cheikh Ibra yi toog, déedéet, dama koo teg ci lu ma mag ñi nettali woon te Cheikh Ibra waxoon leen ko te ñoom ñoo ma ko wax, danaa du ma leen neenal, danaa leen fekki. Muy Baye Abdou Niang benn, ñaar Baye Modou For, Baye Modou Nofor ñett, góor gi mbay gën xel di ñàkkul sëñ bi xam nañ ko. Te ñooñu kenn ku ci ne moo ma wax ne ma nangami at am naa ko sama Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra Baye Abdou Niang daf maa waxoon na ma maam Cheikh a toog nii Yëkk nee na lii, nee na ma say nopp doom, kenn nettaliwu ma de, booba tuut tànk laa nag, waaye maa ngi dégg mu yëkkati lii ne ana lii lu mu doom doom, ñu ne kurus. Mu ne wax leen, ñu ne kurus. Mu ne lu mu baaxoo doon ci lim. Ne am kenn ci mag ñi ku ne ko Fall xanaa 100, keneen na 100, keneen na waaw 100. Mu ne tekk ba mu yàgg mu ne mbaalan. Nee na am ku ne 99. Cheikh Ibra naa doom lu ci gën a wér, ñu ne 100. Mu ne boo koy wér ba jot per bu xar te taqaloo ak per yi, dafa xar rek waaye mi ngi ci nas bi. Cheikh Ibra ne bul ko jël. Ñu mu ne waaw doom, boo ko jëlee boo yeggalee sa lim manqué. Ñu ne tekk, mu ne su ma fi jógee bu leen ma jukkat, bu leen ma jegget, bu leen ma jeexaat, bu leen ma càmbar. Ku toog ci sama sées bi, Cheikh Ibra nee bu leen ma ko xeebal doom, lu manqué ci mu danaa dugg ci biiram mottali ko. Li tax ma nettali xissa bi nag mooy sëñ Cheikh jëm bi ngeen tudd, pour ma wax leen ne leen mooy Cheikh Ibra. Ku ko xamoon démb bi fi sëñ Modou Aminta di xam ko tey, xam ne mooy Cheikh Ibra. Li may wax nag xëy na du ñàkk ñu mu ump, waaye sëriñ si danañ xam lu li may wax. Waaw, daan ne am ku ne ah, mu ne gees na ku xaaj ma Barak Fall mi alalam na ko diw de Fall, mu ne ah, ump ma nag xam naa ko, waaye waxi mbooloo la mu du jar. Cheikh Ibra na ko lu tax nga ne ah, mu ne ko bu dee dofa nag ëllëg ki la fi wuutu bu dee dofa. Cheikh Ibra na ko topp sil doom, mu ñëw mu ne ko dofoo te réeroo. Ab dof suñ koy door ba koy àtte looy wax, kooku ne xanaa bul ko gaañ dofu diwa. Mu ne ko buy saab dof man Ibra Fall mu jóge fi mu toogal ma ci saab sées say bana sàcc suuf daanu. Cheikh Ibra nee na for leen sang ba mu set tegaat ci kaw sées bi, ndeem toogal na ma ci saab sées. Su laaj jotee su ne jox leen ma, Cheikh Ibra Fall ne ku mu doyul nee ko li ñuy laaj noo koy def. Nee na bu ne jox ki toogal sëñ Bamba doom jox leen, bu fay jotoo séq leen kook moom. Daan na fii ma toog, ku fi toog ba bis penc bu diglee def leen, bu teree ba leen, su laajee jox leen, su wootee wuyu leen, su xamul ma xamal ko. Cheikh Ibrahima wax de, su amul ma amal ko, su mënul ma mënal ko, maay faytu duma jeex. Baye doo ma wax na ma làmmuñu kenn ku dul Cheikh Ibra Fall sama nopp ci njariñ. Kon kooku mooy sëñ Cheikh jëmm, te bu amul mu amal ko, su mënul ma mënal ko moom. Nun ni fekk dara ci sëñ Modou Aminta xamoon ko ak fi mu toll xam nañ loolu la dugg na ci moom. Loolu moom am nañu ko fi xam, am na ñoo xam ne xëy na seen xam-xam àggu ci, waaye sëriñ si xam nañ li may wax. Du lépp nag la ñuy mën a leeral, waaye daal xam nañ ne mooy Cheikh Ibra Fall moom. Loolu nag kon ndokk bañ ko xamee ba tax na lépp lu ñuy def sàkk cër bu jëm ci Cheikh Ibrahima Fall te teg ko ci loxo. Fii mu toll nag cër bi gën a rëy te fi mu toll nii àdduna bépp di ko soow mooy kër Serigne Touba Héliport. Nga xam ne fii ñu toog, nga xam ne ndog yi Serigne baa ngi ci de, waaye boo demoon tey fekk seenu jotaay la ñuy waxtaanee du ndog yi. Kër Serigne Touba Héliport la ñuy waxtaane, ndax xam ne ne ndog yi moom song nañ ko te dana daanu, lii dana daanu, waaye nag nun ñii ñoo koy daaneel, ndax nun la Cheikh Ibra Fall am. Xam nga sëñ Mat Jaw Paxa ne woon na sëñ Touba matuñu lay taalibe Mbàkke, xam nañ ko waaye ñoo fi sës. Looloo ñu dal ci Cheikh Ibra Fall. Waaw, matuñu koy taalibe waaye ñoo fi sës nag. Kër sëñ Touba Héliport 5 milliards la yu teg. Yàlla dogal na it bi ci sëñ Cheikh jëmm jotee te Cheikh Sidi Mokhtar jox ko ko te sëñ Muntaxa te xeer wi ñu tàmbali liggéey bi, ndax tàmbali gi mooy ay Chinois lañ ko dénk te ña nga fa. Te sëñ bi dégg naa ñoom contrat boo xam ne balaa 2 weer su ma juumul war na leen a jox 2 milliards, te loolu ci ñun ñii lay bàyyi ko. Loolu nag sëriñ bi waxoon na ni fu ñu génn ci àddina bi dañ ko leeral ba àddina bépp jot ci. Waaw, Yàlla dogal na it ñun ñaari ñii li ñuy xeebu xeebu sas wañ ci am mën nañ ne kenn amu ko ci, ndax sas wa moom mooy sañ nañ cee taxaw wax fu ne ci àddina bi. Loolu moom sëñ Cheikh mën ko sant. Te it boo dee xool écran yi daw ci internet ak fu mu mën a doon, numéro ya ca nekk ñett ñeent juróomi numéro yi faral di affiché, ñett yi kër sëñ Cheikh jëmm la muy sëñ Mëgey Ñang, ñaari ya ko rax mën a sëñ Aliou Badara Njimb. Kon loolu it ndigal la loo xam ne sëriñ bi sant nañu ngir ñu yaatal ko fu ñu mën a dem ci àddina wax ko bañ dégg ko. Loolu it cër ba it la ko sabab it du ñàkk danaa ko wax, te loolu it xam naa yéen a ma ko gën a xam. Mooy ba communication tàmbalee ba léegi, li may wax nag daa doon wax boo xam ne kilifa yu baax yii di suñuy kilifa ñoom xam nañ ko, waaye tamit mboolem ku fay teewlu di dégg suñu kàddu, moo xam ci site internet bu jàllee, moo xam ci télévision, fu ne ci kaw suuf ñi mën naa ko faa taxaw wax, bu laajee débat ñi mën naa toog séq taw. Ba communication tàmbalee ba tey, Jazbul Murid moom li mu wonee gul Cheikh Ibra Fall benn communication mosu ko wane ci kaw suuf.
Loolu moom site internet yi ñu séqal yoonu murid nangul nan ñu ko. Bu fekkee ne ñenn ci njabootu Cheikh Ibra ñi ko moom Yàlla dogal na sax ñun ak ñoom ñoo bokk liggéey bi, ndax duñ def ñoom luñ jotut mbaa duñ def ñoom luñ ñoom itam ñun tam duñ def luñ jotut ñoom. Loolu nangul nañ ñu loola. Waaw, du bu dee nag yeneen site yi ci des wala yeneen télévision yi ci des moom waxaale wu ma ko moom amul, ndax gannaaw Yàlla ak yonent bi Jazbul Murid moom maase na waxtaane buntu kër Cheikh Ibra Fall yi. La ko tàmbalee ci Cheikh Sëriñ Fallu Fall sax laay wax, ma nga xam mooy taawu Cheikh Ibra Fall, donte ne bawu fi ak leer fii ñu toll, waaye sëñ Mourad Ablaye lépp lu ñuy def sëñ Fallou Fall moo yor baat ba, ndax sëñ Soxna Fat Fall Wade jur Sëriñ Ablaye Fall Ndar ak Sëriñ Fallou Fall, te sëñ Mourad Ablaye moo fi nekkal sëñ Ablaye Fall Ndar, kon moo fi nekkal Sëriñ Fallou Fall mu Cheikh Ibra. Tàmbalee ko foofu ba ñëw ba ci Ngunda saa biiga mii caat nga xam ne moo soxna doomi soxna Debbo Sarr bokk si ñëpp Sakkoor lépp, te sëñ Cheikh Ngounda nekkal ko fi, amul kuñ musta toog waxtaane sa wayjur mbaa ñu waxtaane lu bokk ci yow. Waaw, kon kër Cheikh Ibra la ko tàmbalee ca soxna Fat Fall Cheikh muy taawu Cheikh Ibrahima Fall moom nga xam soxna Xari Jaw ko jur, ñëw ba ci soxna Maam Oumy Fall mii caat nga xam ne soxna Fat Fall Ousmane ko jur, mu gane jamono 1929 def fekk Cheikh Ibrahima Fall baayam at ci njaarim. Amul kuñ musta taxaw waxtaane sa njaboot mbaa sa kër. Bu dee seexi Cheikh Ibra Fall itam du ma tudd lim xaju fi, waaye dama naan ñu njëkk a jox seen bopp Cheikh Ibra Fall ca Gànjool, ndax koo dégg ñu koy tudd ca Gànjool ak Ndar ak Ndànd ca mag ña lañ bokk. Ba ci ñi nga xam ne keroog bi Cheikh Ibra Fall di fatu ci njaarim tombeeg ñetti fan itam xarit bisu talaata, tombe la 3 juin 1930 ci la Cheikh Ibra Fall làqu. Ba muy woo Cheikh Mourou Moussa Fall naan ko diw am na ngërëmal Yàlla, gërëm naa ko, diw am na ngërëmal Yàlla, gërëm naa ko, waaye diw ak diw ak diw am na ngërëmal Yàlla, waaye wàccee guma leen Moussa Fall dana leen wàcc. Nga xam ne ku mel ne Baye Mor Ndiaye tombu del, ku mel ne Maam Thierno Sallum gépp, ñooñu nga xam ne bi Cheikh Fall ñoom wàcce guñ ci daara ji, amul kuñ ci mos a toog waxtaane yow, kuñ ci accès gul rek dañoo ñëwagul, waaye ñu ngi ci yoon wa. Kon Jazbul Murid dafa maase mboolem buntu kër Maam Cheikh Ibrahima Fall, amul lu ko ump ci kër Cheikh Ibrahima Fall, du genn kër nag. Waaw, maa la wax loolu. Kon loolu moo sabab communication bi egsi ci suñuy loxo, donte ne tuut tànk lañ, waaye nag li ñuy def xam nañ ne Cheikh Ibrahima la ñuy liir, te fu Cheikh Ibra Fall nekk ak fu mu mën a doon, ñun nag xeebuñu kenn ci buntu kër Cheikh Ibra Fall, te maa ngi leen di digal tam bu leen xeeb kenn ci kër Cheikh Ibrahima Fall, ndax Cheikh Ibra moom la gën a tuuti ci moom, wallahi azim ne moytul, ndax ngërëmal Yàlla moom feesa ne ko dell, ngërëmal Sëñ Tuubaa waxaale wuñ ko, te it nag gaynde gaynde rek lay jur. Kon ñii ñooy suñu kilifa, fu ñu leen fekk nañ leen wormaal, ñun ci loolu la ñu dox. Noo ngi timit di gën a fàttaliwaat ak a ñaaxaat bërëb bii ñu nekk muy France, nga xam ne li ko sëriñ bi waxee léegi rek, tumuranke moom daf fi gaaw, waaye nag képp ku sun borom dogal ngay wéy ci njàngaleem Cheikh Maam Cheikh Ibrahima Fall, da nga loolu moom da nga ca mucc. Waaw, ndax comme que ñeneen ñu bokk ci yeneen xeet la ñuy jël di ànd ak ñoom ci liggéey bi di leen def ay Baay Fall, kon ñun dépassé nañ fu ñuy jële di ñu soppi ci leneen. Waaw, sunu kilifa yu baax yii itam ne fi sunu wet te di alali Cheikh Ibra, xamuñu lu dul ak taalibe, xamuñu lu dul la seen maam nekkoon, ñu ne ci sunu wet. Kon ñun defe naa ne sunum xel war naa dal ci loolu bu baax a baax. Kon itam nañ gën a ànd ak ñoom liggéey bi ñuy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall fii. Waaw, keroog rek maa ngi sëñ Aline Badara bi ñu egsee sëñ Cheikh Fall Khady Gueye, ñu ciy waxtaan ak moom muy kër maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam ni ñu ngi koy taxawal fii ngir bëgg rek tumuranke yu bëri ak yenn jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy faral di am fii ak yenn yi nga xam ne dañuy sax lii di ko def bu taxawee lu bëri mën naa soppi ko. Loolu liggéey bu am solo la. Am France, am Italie, am Espagne, am Amérique, Cheikh Ibrahima Fall moom lépp. Te fépp foo xamante ne bii, ndax fu sëñ Bamba samp mbër ma samp mbër ca wet ga, boo demee man gis naa ko ci waxtaan Murid Sadiq, te defe naa su ma juumul ne sëñ Modou Ablaye bañ fa demaatee daf na nu Baye Cheikh Tall Gallo ko wax, te Baye Cheikh Tall Gallo 137 ans la dund, te dund naag maam Cheikh Ibrahima Fall. Yaa Ayda Tall benn doom bu jigéen la fi ba man ak sëñ Aliou Badara mi xam nañ ko, dem nañ ci moom mu wax ñu lam demee. Kon loolu lu am liggéey bu am solo la boo xamante ni bii tam ñun taalibe yëpp war nañ ci jàpp bu baax a baax a baax a baax. Loolu la ñuy wax Sénégal gi nekk, loolu la ñuy wax ci bitim réew gii. Cheikh Ibra Fall daal fépp fu ñu koy wooteel fu ne te ñu xool na lañ koy wooteel njariñal àddina la, njariñal àllaaxira la, njariñal ñëpp la. Loolu moom képp ku di Baay Fall am nga sañ-sañu, am nga am war ngaa am pas-pasu Jàpp ci liggéey boobee. Te itam di même bokk na ci journée yi, ndax sëñ baa ngi ñuy leeral léegi rek journée bi bu am solo bu fi am, boo xam sëñ Cheikh Khadim dana ko fi def.
Incha Allah.
Loolu lu yaatal liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall.
13 juillet.
Waaw, le 13 juillet. Su ko defee itam 20 fan weeru koor bi itam liggéey la boo xamante ne bii liggéey bu am solo la, ndax kat Cheikh Ibrahima Fall bañ ko nangulee lañ nangul ñëpp, sëñ Modou Minta ñu ko waxoon, buñ ko nangul tunt nangul kenn. Kon ci biir nangu googee nañ xam ne mooy nangu maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina. Moo tax Cheikh Ibrahima Fall bañ ko nangulee ca Mbàkke Kajoor lañ nangul ñëpp. Te liggéey boobee mu liggéey ca Mbàkke Kajoor ba tey mu jur 20 fan yi yaatu na ci àddina bépp, ndax foo dem 20 fan yi ñu ko fay def. Fii ci Paris incha allahu le 18 dimanche fi lañ koy defee noonu waa Jazbul Murid. Waaw, lu mel ne le 17 moom Allemagne lañ koy defee incha allah bu ci Yàlla andee. Loolu moo nekkoon ci sunu programme. Waaw, su ko defee le 17 bi moom ñu ngi ciy woo ñëpp fii incha allah. Xam naa du ñàkk sëñ
18.
Le 18, le 18 dimanche ñu ngi ciy woo ñëpp. Du ñàkk après sëñ Aline Badara dana ko gën a yaatal ci mbokk taalibe yi pour wax fi ñu koy defee yëpp. Waaye daal liggéey la boo xam ne liggéey bu am solo la, boo xamante ne bii jëwriñ ni maam Cheikh Ibrahima Fall yi nga xamante ne bii daal tas nañ ci àddina bi, muy France, muy Italie, muy Allemagne, muy Amérique, muy fu mu mën a doon, fépp fu taalibe nekk taxaw fa wala kilifa nekk fa di wooteel maam Cheikh Ibrahima Fall. Te ni ko sëriñ bi waxee, Cheikh Ibra képp la ñuy diir, kuñ gis na nga wooteel Cheikh Ibrahima Fall ñu ànd ak yow liggéey. Loolu moom mboolem ku di taalibe ku nekk war nañ laa soññ ca loolu, war ngaa teg sa bët ci loolu. Noo ngi sant nag bu baax a baax tey gërëm, ndax waxtaan du fi xaj, waaye comme que nun ak yéen ba faw bu ko defee, ndax ñun yàgguñu fi, ñu ngi fi ñëw mardi bi jàll képp. Te incha allah bu ci Yàlla àndee, xam naa ne le 19 la ñu war a duggaat.
Incha Allah.
Waaw, ndax ndigal rek ñu fi baax. Waaw, su ko defee yaatal liggéeyu Cheikh Ibrahima Fall moo ñu fi indi. Waaw, di leen soññ bu baax a baax itam, ndax am nga kër sëñ Touba yi ñii fi ne, ñaari kër sëñ Touba yi fi ne, dem nañ fa keroog sëñ Aliou Badara gis fekk fa sëti ay sëti sëñ Touba. Sëñ Cheikh Fall Khady Gueye ànd nañoo moom keroog mu yóbbu fa ay ndogu par alxames bu jot. Loolu itam liggéey bu am solo la, ndax doon sëtu sëñ Touba fu mu nekk fu nekk sëtu maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko war a doon ndogu, moo xam fii moo xam feneen fu mën a doon. Kon loolu liggéey bu am solo boo xam ne ñu ngi sàkku ci mbokki taalibe yëpp itam fu waaye mën a nekk itam ñu ngi ci jàpp bu baax, ndax maa ngi fekk sëñ Moussa doo sëtu sëñ Bachirou, ma ne ko fekk gi ñu la fekk fii di la jox ñam de, man de wutelewu ma ko keroog bi sa maam sëñ Bachirou Mbacke ñëwee ci maam Cheikh Ibrahima Fall ci njaarim, sëñ Cheikh Mbaye Yàlla bu ma ko wax. Wax ma nan demee yëpp du fi xaj, xanaa bu ñu demee ba ci ñaar fan ñu leeral ko. Sëñ Bachirou keroog Baye Cheikh Tall Gallo boo demee ci waxtaan suñu Modou Ablaye nee na ndab la defoon raxasuma keroog moom moo ko yor, Cheikh Fall na ko jiitu, Cheikh Ibra boole ndab te bisu weeru koor la de. Nee na ñëw fekk sëñ Bachirou teg nekk ñu taajal ko keroog. Baye Cheikh Tall Gallo ko nettali, sëñ Cheikh Mbaye Yaram nee na ma Cheikh Modou Fatma Fall sama nijaay moo ma ko nettali. Waaw, kon te moom mi ngi fii ci kër sëñ Touba gi. Kon ndog yooyu itam liggéey bu am solo la boo xam ne ñun taalibe yëpp dañ ci war a jàpp. Liggéey fii la bitim réew daal liggéeyal Cheikh Ibrahima fi boo xam ne képp koo xam ne sant nga fi dara taxawal ko fi di liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, taalibe yi nañ la sotte bu baax a baax ba loola àgg.
Incha Allah.
Ndax Cheikh Ibrahima Fall mosu tàmbali lu àggul. Te itam mboolem ñi fi xam ñëpp tàmbale ko ci sëñ Aliou mii ba ci sëñ Cheikh Fall mii, Yàlla xam na ne day gulee tey lañ mas a daje. Maanaam ci fii ci bitim ndax ñu ngi fi door a ñëw. Waaye Sénégal de lañ leen fa xamee mooy yaatal ak taxaw seen liggéeyu maam bi. Tey wóor na ma ne nañ koy defee Sénégal boobu lu ko raw lañ koy defee fii, ndax fii la gën a tumuraanke. Loolu nag liggéey bu am solo la boo xam ne ñu leen ci soññ bu baax a baax, di leen jaajëfal bu baax a baax nag, di wax ne nag na seen xel dal bu baax. Cheikh Ibra moom ku ànd ak moom tamit dëgg ci yow bul tiit. Sëñ Modou Ablaye Fall Ndar moom ma wax ci Fuuta Gol, du ma ko neenal, na ma Cheikh Ibra Fall wax kenn ci mag ñi mu wax naa doom boolewu ma leen ak kenn, yow mal xiyaam dana leen fay ba ngeen a doy na. Barke Cheikh Ibra Fall moo ma ko wax. Nee na Cheikh Ibra Fall wax ne seede Yàlla boolewu ma leen ak kenn, yow mal xiyaam danaa leen fay ba ngeen a doy na. Danaa doom samay waa kër de foo jaar ñu naan bëri nañ bor. Cheikh Ibra Fall ne lu ñu def ma fay ko. Comme que nag engagement la jël ci yéen, yéen itam jël leen engagement ci moom. Loolu la wax de, lu ñu def ma fay ko la wax de. Waaw, daal di wax sama maam man ne ko Babacar Ndaw, mu ne ko Fall ki jur Baye Cheikh Ndaw, mu ne ko jàpp ak julleeg woor de dem lempob Yàlla la, déglu, jàpp ak julleeg woor doom lempob Yàlla la, war na bopp Yàlla sàkk. Waaye man Ibra Fall mii ajuma ci sama dara, sama lépp dama ko ci liggéey sëñ Bamba. Daan ne ko Babacar, mu ne ko Fall, mu ne ko ëllëg yow ma la xiyaam fa ñuy fayee jàpp ak julleeg woor ku ma fay seet doo ma gis, waaye fa ñuy fayee liggéey sëñ Bamba ko fa taxaw ma lay fay mbaa doo fay.
Te man mii foofu laa bëgg fay ko ëllëg man xiyam, te wóor na ma ne
Bu taxee sax ñu jël faal.
Waaw, kon nag loolu moo am solo. Bi ci des it mooy julli korite gi Sëriñ Assane Fall mujj jiite fi njaarim, sama bàyyi ma nettali. Bàyyi Cheikh Ndaw jug taxaw na sëñ Modou Aminta Fall, dama bëggoon nga wax sa bàyyi Sëriñ Assane ne ko damaa gis ñu yaakaar Cheikh Fall di tuddee ko woor, ñàkkul ci mbooloo mi ànd ak yéen, ñàkkul ci mbooloo mi ànd ak man, te man bés naa seen bàyyi Cheikh Ibra Fall ba guddi mu ne ma seex, ma ne Fall, mu ne bu ma kenn tuumaal, man Cheikh Ibra néew ma kenn bu mu julli bu mu woor, waaye sama borom moo ma ne amee lu ma la borom julli woor yaa ko àndal, soo ko defee du ma leen fay. Daan na ma banque sa baaraam, nee ma banque, mu ne ma liggéey gën jàng, joxe gën julli, maandoo gën ko. Cheikh Fall ko wax. Kon nag na suñu xel dal, ñun ki àndal jërut ñuy ànd ak moom di jéggaani keneen. Gis ngeen kurus gii sax buñ ko yoree nañ ciy tudd Cheikh Fall. Li may wax nii du hasard. Noonu mag signal li ñuy gëstu ñi mu wuñ koo teg ci télévision, xalaatuñ ko sax. Te ku xam image booy seetaan buñ dindee dara di nga xam ne am na lu jàllu. Ñi mu wuñ koo teg ci télévision. Ñun sëti Serigne Touba yi liñ ñu wax ci Mame Cheikh Ibrahima Fall ci seen pas-pas ak seexi Serigne Touba yi kenn ñi mu ko wax ci télé. Am na ku mag ku ñëpp xam, sëñ Amine xam na, toog nañ mun nañu te billaahi yoonu murit kenn na ko ci war a am fii may waxe yow nii. Waaw, mun nañu ba ma doonu Baay Fall ma sant Fall barke Cheikh Fall. Vidéo yaa ngi ñun ay vidéo la, waaye kenn ñi mu ko teg ci télévision. Sëñ Abdou Karim Mbacke mu sëñ Fallu moo ñu wax man ak moom nañu ku leen sukk fi kanam mu ne leen murit saadix laa, te fekku leen ko muy dund maam Cheikh Ibrahima Fall dañ ko koy yiibalu dëgg. Sëñ Fallum sëñ Sohib moo ñu wax ba tey li ma lay wax lépp ay vidéo la, kenn nettaliwuñu ci néeg, tëjoowuñu ñun. Vidéo yaa ngi fi denc. Sëñ Fallum sëñ Sohib moo nañu sëñ sama addiyee Cheikh Ibrahima Fall laa ko jox, ndax xaw ma bu ma joxee sëñ Touba dana jëlam njël, waaye Cheikh Fall mu jox sëñ Touba dana nangu. Loolu mën naa la sëñ Thierno Mbacke Gelaw ngal nanu bëgg naa sëñ Touba, bëgg naa Cheikh Ibra Fall mbëggeel goo xam ne du mbëggeel gu ma tey, ni ma bëgg sëñ Touba laa ko bëggee. Mën naa laa limal du jeex ay sëti sëñ Touba yoo xam kenn ku ne dañuy dem am témoignage ci yow. Sëñ Abib Mbacke mu sëñ Fallu moom nee nañu photo Cheikh Ibra Fall laa tax sama saal, nee na ma doyoo ma xam lu ma koy doyee, ma ne ko ah, mënuma saa bu ma xëyee daal dinaa ñëw fi wetam ne ko Cheikh Ibra Fall naan Fall bëgg nga bëgg sëñ Touba yàlla na ko wàll. Sëñ Cheikh Oumy sëñ Fallu nee na ma sama kuréel gi Cheikh Ibra Fall laa ci wér, nee na ma lim bi moom waxoon nañu lim bi sax, nee na Cheikh Ibra lay wér moom. Sëñ Cheikh Oumy sëñ Fallu mi ngi muy dégg, nee na Cheikh Ibra Fall lay wér, te am na ku toog ci kanamu Cheikh Ibra Fall di wér du turu yàlla, xam naa tur wi la. Cheikh Ibra nag këf kurus gi na ko tëpp mu dagg, mu sànni ko ci kanam na ko bu ju ngëj yaa jommanteeg loolu, xanaa xamoon sama turu xuddaam lu ci waay woote wuyu la. Ma ne turu Cheikh Ibra Fall xuddaam la, Cheikh Ibra Fall ne lu ci waay woote wuyu la, te maa ngi leen di jox addiya ku ci am aajo tëddal ba guddi nga jàpp ba sell woo Cheikh Ibra Fall 100 yoon des ko ko am faj.
Seex Bamba feeñal, Seex Ibra leeral.
Bismillah, boo paree.
Jëfam ba àggal cey lampi yoon wi, cey sawru sey njaay la Bamba doon jaay, yaa ko jënd xëy di lampi yoon wi. Jëf nga ba àggal te mësta ruubal, moo xam ne jébbal cey lampi yoon wi. Ku di ngeen mbër mi Seex Ibra Faal mi, dof nga bu jommi mooy lampi yoon wi. Fonk la moo war ndax yaa ñu wan bël, Seex Ibra yaay mbër di lampi yoon wi. Ku nit lu bay nit yaa tax ba muy nit, Seex Ibra yaay nit di lampi yoon wi. Woykat bu fi way ba fàtte laa way, na xam ni du way ndax yaa di yoon wi. Maami Seex Jëmb Faal yàlla nga nu xëy fal, yaa falu yaay fal ndax yaa di yoon wi. Jërëjëf sëñ.
Waaw, kon sant rek, xam naa jox sëñ bi mu.